أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Xam-xam xamale, seen waxtaanu diine ci biir Silaba Média, ngeen ci ànd ak oustaz Mouhamadou Lamine Samb.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقيها إلا الذين صبروا وما يلقيها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه رضوان الله عليهم أجمعين. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam bi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moo ko digal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Alquran. Yàlla ne: laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastaanisu wa tusallimu ala ahliha. Yàlla ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal jullit yi ne buñ dugg ci kër goo xam ne nekkul seen kër, lul dañoo yëglu wala ñu nuyoo waa kër ga. Kon fa tabaarakallaahu, mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre partout dans le monde, ñu ngi leen di nuyu ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Saliba Média. Seen mbokk, seen xarit al oustaz Mouhamad Al Amin ñëw di leen defal waxtaan ci li nga xam ne mooy kàddu diine. Fa tabaarakallaahu, boo waxee diine lislaam, muy diine bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi. Yonent bi Yàlla yónni ko ne ko: wa ma ala rasuli illa al balaag. Yow mii di yonent bi, santuma la lu dul nga jottalil ma sama message. Yàlla waxaat ko ne: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin. Dama laa yónni yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ngir nga nekk jëmmi yërmande ci nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotal na li ko Yàlla sant, ndax Jibril ñëw na ci moom di ko indil ay message ca ba muy door ca xaaru Xiraa, ca Iqra ja. Fa tabaarakallaahu, mu naan kaan wa ma ana bi xaari in. Fa la tàmbalee message di wàcc, muy woote ci lislaam. Li Imaamul Bushayri wax naan: lamma daa Allahu daaina li taatihi bi akrami rusli kunna akramal umami. Bi nga xamee ne Yàlla subhaanahu wa taala boole nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wooñu ci lislaam, li taatihi, ngir ñu topp ko. Biñ ko toppee ba wuyu ko, kunna akramal umam, ci lañ nekkee xeet wi gën ci xeet yi, xeet wi gën a tedd ci xeet yi. Fa tabaarakallaahu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag jottali na li ko Yàlla sant ba Alquran jeex. Mu ne: al yawma akmaltu lakum diinukum wa raditu lakum al yawma islaama diina. Fa tabaarakallaahu, mu ne tey kat jàpp leen ne diine lislaam mat na ci xajjatul widaa, mooy aj ba mu doon tàggatoowee mbokki jullit yi. Yonent bi nee na aj gi jeex na, diine ji mat na, li ma Yàlla santoon jotal naa ko. Ba pare nag ne: balligu anni walaw bi aaya. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay jullit ñi, yéen ñi nga xam ne yéen a tënku ci diine lislaam, jottali leen ma sama message walaw bi aaya, donte benn aaya Alxuraan la. Kon jottali googu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko sant, te képp kuy jullit loolu nekk lu la war, moo waral sunu toogaay bi ci émission bi nga xam ne fa tabaarakallaahu mooy Kàddu Diine. Nga xam ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ko ci Alquran ne ko: fa zakir wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Ne ko del fàttali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, del fàttali, ndax fàttalikat mooy jariñ jullit. Ndax doomu aadama ñu ngi ko tuddee al insaan. Al insaan di baat boo xam ne mu ngi jóge ci baatu nasiya. Nasiya mooy firi fàtte na ci arab. Al insaanu mooy firi fàttekat bi. Kon le fait que ñuy fàttali jullit bi fu mu toll, loolu mooy li nga xam ne moo koy jariñ. Fa tabaarakallaahu, jullit nag li ko war dong mooy mu jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Li ko war mooy mu topp Yàlla subhaanahu wa taala. Li ko war mooy fu mu toll di tuub, di jéggalu ci ay bàkkaaram. Ndaxte bi la Yàlla bindee doomu aadama, tuddee la fàttekat, nga nekk koo xam ne matoo. Moo tax Yàlla ne: wa man taaba wa amana wa amila saalihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanaat. Ki nga xam ne tuub na, jéggalu na ay bàkkaaram, ba pare gëm Yàlla te tegu ci siraatal mustaqim, fa tabaarakallaahu, kooku Yàlla nee na say bàkkaar dinaa ko soppi def ko ay yiw. Mbokk yi, doomu aadama bi, lan moo tax Yàlla bind ko? Lan moo tax Yàlla wàcce ko ci kaw suuf? Ak lan la représenté Yàlla ci kaw suuf? Doomu aadama bi, Yàllaa ko bind uniquement pour mu jaamu ko, ndax Yàllaa ko wax ci Alxuraan: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabuduni, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yutimun. Nit ak jinne binduma leen lu ñu jaamu ma. Maa uridu minhum min rizqin, Yàlla nee na wërsëg wi ñuy sàkku ci kaw suuf, man Yàlla soxlawuma ko, pour ñoom la. Wa maa uridu an yutimun, ñam wi nga xam ne fa tabaarakallaahu nit ak ci sonn pour jot Pour am lu mu teniree boppam, lu mu dundee. Yàlla nee na nit ki lool pour yow la, ndax inna Allaha huwa razaqu zul quwwatil matin. Allahu akbar. Mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala nee na moom mooy yor wërsëg te mooy borom kàttan bi nga xam ne lépp lu nekk ci kaw suuf moo ko yilif, moom Yàlla. Ndax wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Lépp luy dox ci kaw suuf, wërsëgam ci loxoy Yàlla subhaanahu wa taala la nekk. Te nag Yàlla moo ne walaw basata Allahu rizqan li ibaadihi la baxaw fil ard. Su ma jëloon sama wërsëg wi tàllal ko ci kaw suuf ba lu neex waay am ko, lu waay yootu jot ko, Yàlla nee na tawuma de, waaye kon la baxaw fil ard, doomu aadama dina beew ci kaw suuf, te doomu aadama bu bewee rek yàq. Fa tabaarakallah, moo tax mu ne walakin yunazzilu bi xadrihi ma yasha. Man Yàlla dama koy wàcce ci sama kéemtalaay kàttan nu ma neexee. Ku nekk la méngoog yow ak la yell ca yow, ma jox la ko. Ndax nit des fois dina bëgg dara fekk du gën ci moom. Fa asa an tuhibbu shay'an wa huwa xayrun lakum, waaye wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Des fois nit dina bëgg dara di ci sonn pour jot ca te fekk nekkul lu gën ci moom. Waaye des fois nit dina bëgg dara pour jot ca fekk na looloo gën ci moom. Yal na Yàlla di ñu jox loo xam ne moo gën ci ñun. Kon nit ki, li tax Yàlla wàcce ko ci kaw suuf lenn kase la, pour mu jaamu ko. Te tey nit ñaa ngi topp àdduna ba fàtte Yàlla. Yaa ngi jéem a fàtte Yàlla, di jéem a fàtte lu dee, te xam nga ne tôt ou tard dinga ci àgg. Ndax wa ma tadri nafsum maza taksibu gadan. Benn bakkan mënu laa wax suba lii mooy xew. Wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Benn bakkan xamul suba lan mooy xew, te benn bakkan xamul ban suuf la ko Yàlla di jële. Fa tabaarakallaahu, moo tax Yàlla wax ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Doomu aadama, maa la wàcc ci kaw suuf ngir nga nekk sama représentant, teewal Yàlla ci kaw suuf pour defaral ko suuf si. Kon nit, première mission am sur terre, ci kaw suuf, mooy lan? Jaamu Yàlla subhanahu wa taala, représenté Yàlla ci suuf si, jéem a fexe nu àdduna bi jagee, nu nit ñi tegeewoo ci siraatal mustaqim ak nu ñuy delluwaatee ci seen borom, fekk nekk ñoo xam ne dañuy yóbbaale xalban saliman, muy xol bu sell. Ndax Yàllaa ko wax: yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi xalbin salim. Yowmal xiyaam bis la boo xam ne alal du fa jariñ dara, moyen du fa jariñ dara, lenn du fa jariñ dara, illa man ata Allaha bi xalbin salim, lu dul koo xam ne dangaa ñëw ci Yàlla indaale xol bu sell. Te xol bu sell nag, li koy joxe mooy jaamu Yàlla. Alaa bi zikrillahi tatmainil xulub. Tabaarakallah, zikkar ak fàttaliku Yàlla ak jaamu Yàlla, loolooy dem ba nekk ay anwaar dajaloo sa xol bi. Moo tax ñu war a ñuy wax naan kii boroom xol bu sell la. Te boo demee ci boroom Laxdari, mu ngi koy wax naan li salaati nuurun azimun. Am na leer gu màgg gu nekk ci julli, te leer googu nag dina fenkee ci xolu ñiy julli, waaye wala yanaaluhu illa alxaashiun. Kenn mënu koo am lu dul ñi nga xam ne dañuy toroxlu. Ñiy julli di toroxlu, di jox julli gi gëddam, di ko defee sa waxtu wa, di ko jaamoo Yàlla ngeen ko Yàlla sante te Yàlla tax, ñooñu am na leer guy julli di def ci seen xol. Te leer googu noonu mooy sellal seen xol ba ëllëg yomal xiyaam, buñ présenté Yàlla xol bu sell boobu, Yàlla dugal leen àjjana.
Moo tax Yàlla ne wa tazawwadu, ut leen yóbbal boo leen yóbbaale ëllëg. Ut leen yóbbal. Ñu ne ko lan la ñuy yóbbaale? Ndax bâtiment yi fi leen koy bàyyi, gratte-ciel yi fi leen koy bàyyi, oto yeeg soxna yi lépp fi leen koy bàyyi. Innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. Yàlla nee na alal ji ngeen di sàkkoog njaboot gi tax ngeen di kër këri suba ngoon yépp, fitna kase leen leen di jural. Ndax maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi albaaqin. Li nekk ci yéen day jeex tàq, te la fa Yàlla du mës a jeex. Kon Yàlla nee na ut leen loo leen yóbbaale. Nga foog ne fii loo fiy jël di ko yóbbaale, mu ne la déedéet. Fa inna xayra zaadi at taqwa. Déggal loolu, fa inna xayra zaadi at taqwa. Yóbbal bi gën ci yóbbal yi, bi nga xam ne ëllëg jaam bi moom lay yóbbu ci kanamu boromam, mu jural ko najaax, texe, jural ko jàmm, jural ko àjjana firdawsi, mooy lan? At taqwa, ragal Yàlla. Moo tax insha Allahu rabbi dinañ ko gën a yaatal, def ci waxtaan moom taqwa, al imaanu billah, waxtaan ci sabru, waxtaan ci al islaam, al ihsaan. Yooyu yépp nekk caractère yoo xam ne jullit da caa war a sukkandiku pour mën a gën a jubboo ak boromam. Te jullit bi war na xam moom lan mooy rôlam, nan la ñuy jullee, dina gën a yaatu, nan la ñuy jàppoo, lan mooy àttey laab, fa tabaarakallaahu, lan mooy surutu salaat, lan mooy charte julli. Yooyu yépp ab jullit war na koo xam. Kon bu ko defee dinañ ci gën a yaatal, ñu xam ne jullit bi missionnaire la ci kaw suuf. Ndax mbokk yi, àjjana lu neex la. Fiha anhaarun min ma'in ghayri asin. Boo duggee aljana, am na dexu ndox moo xam ne mu neex la te naxut, nekkul loo xam ne daa naqare naan, lazatin li shaaribin. Wa anhaarun min xamrin lazatin li shaaribin, dexu sàngara yaa nga fa. Wa anhaarun min asalin musaffa, am na lem. Walakum fiha min kulli samaratin, meññteef yépp yi nekk àdduna ma nga aljana, ak yi nga xam ne bët mosu koo gis ma nga biir aljana di ñu xaar. Wa xuurun iinun, Yàlla dina may ay jabar yoo xam ne lim ba sax doo xam nu mu toll, te benn bu ci nekk taaram xajul ci àdduna. Kon loolu lépp Yàlla dig ñu, te Yàlla lu mu la dig dina la ko defal, te la ñu koy may mooy jaamu Yàlla. Kon ñu waxtaan ak yéen ak di leen laaye biir pour ñu xam fi ñu teg suñu tànk ba ëllëg bu ñu dajeek suñu Borom subhaanahu wa taala mën a yóbbaale xalban saliman, muy xol bu sell, te li koy maye mooy taqwallaahi, ragal Yàlla. Moo tax Yàlla ne fa taqwalla ittaqullaha xaqa tuqaatihi, ragal leen Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla. Waaye fattaqullaha mastataatum, ragal leen Yàlla seen kéemtulaay kàttan ba keroog ngeen àgg ci xaqa tuqaatihi, ndax xaqa tuqaatihi moom nasibun laa yudrikuhu illa bil machia. Ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla, kooku cër la, te cër ba coobare Yàlla mooy tax nga àgg ca. Waaye ku góorgóorlu jaar ci sa kéemtulaay kàttan, Yàlla mën na la caa àggale. Kon xam naa ne tey waxtaan wi taxiya la, maanaam nuyoo ak démarrage. Insha Allahu rabbi dina gën a yaatu ci ay thème, ci ay débat islamique yoo xam ne ay boroom xam-xam ñoo koy sékk di joxe seen xalaat, ak ku ci nekk wàll wa nga féete ci diine di ci yëngatu ci kër yépp. Insha Allahu rabbi dina gën a yaatu. Kon wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu. Wax ji lu ci jub ñu ngi koy sante Yàlla, lu ci dëng ñu ngi koy jéggaloo ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Seen mbokk, seen xarit, al ustaaz al imam Muhammad al Amin moo ñëwoon doo leen présenté lool rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.